Vainqueur, numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé. Léegi léegi.
Bougane jàpp loolu lool, sàmm ko lool. Wax dëgg Yàlla, ku dem ba barab ba ngay liggéeyee nga jël tudde ko Cheikh Abdoul Fatah Mbacké, jël doomu mu tegu Cheikh Abdoul Fatah. Ndeysaan, ah wala si ndeysaan fi ñuy jaawale Cheikh Abdoul Fatah jot na seen i kàddu. Fekk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Serigne Mbacké soxna Lo aksi ànd ak rakkam Serigne Saliou Mbacké. Ñii toog seen waajur yoo bokk lépp te ñaar dong la, mu sëñ Mbacké soxna Lo ak Serigne Abdoul Fatah. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine moo agsi léegi, moom sëñ Mbacké soxna Lo di rek Serigne Moustapha Ndiaye ñu sëñ président Bougane ànd ak rakkam, ñëpp xam ko président Bougane, muy Serigne Saliou Mbacké moom sëñ Mbacké soxna Lo. Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, sa rakk nee na nga ñëw toog fii. Sëñ Cheikh Mbacké nee na nga ñëw toog fii. Nee na jox na leen ndigal Mbacké, léegi leen ci war a jàng ci ñoom. Mbacké, ñu ngi leen dalal jàmm ci sa barab. Jërëjëf Mbacké. Ah, Serigne Mbacké soxna Lo moom Serigne Abdou Fatah nee na Bougane li mu def dafa rëy na ko dem ba barab bi ngay liggéey nga tudde ko Serigne Abdou Fatah, yemoo ca nga am doom tudde ko Serigne Abdou Fatah. Nee na président Bougane, sëñ Mbacké nee na sàmm nga sa diggante ak sëñ Abdou Fatah. Sëñ Fatah mënu la ginnaaw nga bàyyi am njabootam ko yaa ngi koy matale. Mbacké soxna Lo jëm ci jumaa yi Dakar ja, ñu di tribune di ko teeru, mooy nañ ma woo bindkat bi muy Bougane, mooy na bopp bi feeñ, boppam na tey sama mbagg, na bopp bi feeñ rek. Boo xoolee photo bi, bopp Bougane rek ngay gis mu téye ko wàcc, mbooloo mi kër kër. Sëñ Mbacké ni kii ci loxo Bougane tee yegg ak moom tool fii rek la agsi, yéeg ci kaw yéen ak Bougane ci ngoon. Mu ne ko Mbacké da ngay jaar ci kër ga Colobane, mu ne ma duma jaar fenn. Bougane moom rek moom tax.
Xaritam daan na wax lu bari yoon itam ñuy dégg muy wax ni man muumi mooy sama yaay, jaaga mooy sama maam. Démb yaakaar naa damay wax ni site internet yi ak TikTok yi tax na dara umpootul. Yoonu aéroport bi yëpp boo dee xool ci TikTok yi da nga gis muy jooy ngir ki mu ñàkk ni mu toll ci moom, complice bi doxoon ci seen diggante ñoom ñaar, xaritoo bi doxoon ci seen diggante ñoom ñaar. Tabaarakallaahu. Bougane nag sa sëriñ a ngi nii di ñëw. Bougane, tabaarakallaahu, ñu may ko rek mu teeru sëriñam. Nañuy toog rek ñu may Bougane mu teeru sëriñam. Sëriñam a ngi nii di ñëw. Sëriñ bi yegsi na, sëriñ baa ngi nii, ñu may ko.
Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma dib xalifaam ànd ak Daaru Xuddus gépp, ndax moom fu mu teew yoonu murit fa teew digganteem ak Bougane bi muy agsi rek la taalibeem Wally Seck di agsi.
Président Bougane sagu na lool, xolam sedd na. Sëñ Moussa Mbacke Xaadim Awa Ba, sëñ Maam Cheikh Mbacke ay yees moom tamit ak seen jotaay bi. Sëñ am sëñ sëñ daal wax nañu ñu ci yoon wi. Jërëjëf Mbacke, sagal nga président Bougane, xelam dal na. Mbacke tiis yi miti na lool, waaye xelam dal na. Bi mu wëlbati koo yam ci sa jëmm ju tedd ji nga koy fàttali sa mag ju baax ja Serigne Mbacke Mouhamed, xelam dal na, xolam sedd na. Soxna moom yëpp Yàlla bu ko teg jiitu fa mu jëm. Ñun ñi mu nekkoon sunu jëwriñ ci liggéey bi de melewuñ ko benn yoon, ndax amu ci kenn Mouhamed koo xam ne ni yoroo ay mbubbam ci sa gaal, mu boole ko ak baax ak tabe ak yiw ak yaru. Yàlla ko Yàlla doon yërmande njëgal ci barke Cheikhul Khadim. Waa ndeysaan Bougane mu ngi nuyoo rakkam Waly, mu ngi koy nuyoo ak waajuram Sëriñ Abdourahmane moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, Sëriñ Youssou ak Sëriñ Omar Bara Gaye. Nee na président Bougane sant na leen ndax seen jotaay yi day wutale ko jotaay Sëriñ Mbacke. Nee na xolam sedd na.
Bu ko defee ñu toogaat rek, nañu toogaat ñun ñëpp, ne ñëpp toog rek te ñu wàññi coow li. Maa ngi leen di jaajëfal sécurité bi, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sunu yaay jaagaa ngi nii di doog a yegg si moom itam ci biir bâche di jaale doomam. Ndeysaan lii daw na yaram lool, ndeysaan lii daw na yaram lool. Nee na ko
Avancé Amar, buñ donk loowee rek du ñu am li ñu bëgg, foog ñu ànd ak reculer.
Ma ne leen ci dem ma fa Alxuraan wàcc, dajale naar yëpp, dem Medinatu Munawwara fa ñu denc Yonent bi, dajale naar yëpp, boole ko ci àdduna bi yëpp ak ñi bañ tariixa yeeg yëpp ci bàyyi ko.
Kii dafa nekk ci dëj, may leen ko mu dem. Kii dafa nekk ci dëj, may leen ko mu dem.
Ñëpp ngeen di dégager mu mën a dugg. Gannaaw arrière la, arrière.
Bismillah, ñëwal, doxal, doxal, doxal rek sëñ bi may.
Oui ma poussé ñëpp.
Man sa maam laa de. Kii dem sa yaay moo dem, sa xarit moo dem, sa féete moo dem. Ndeysaan. Bu ñu mënee defar yoon bi rek. Nañu maye yoon bi, kilifa yi dañu bëgg a sànni kàddu. Sunu yaay jaaga moo yegg si, nañ ñu dimbali rek ñu may ko mu toog. Wax naa leen ni jullit àjjuma gi dafa xat, te buñ deful lool rek waaye yees itam ñëw nañu bëgg a sànni kàddu, dañoo bëgg a sànni kàddu. Nañu avance, nañu avancé, ñu may nit ñi ndax kilifa yi dañu bëgg a sànni kàddu. Sécurité bi ngeen baal ma, jëlal ma yaay jaaga rek mu toog. Sécurité bi jëlal leen ma yaay jaaga mu toog. Bu ñu ko deful rek Yoon bi fii nit ñi duñu jàll. Nañu may yaay jaaga mu toog. Maa ngi leen di ñaan nañu may ñii ñu toog. Yaay jaaga mu ngi nii di doog a yegsi, jàkkaarloog doomam Waali, jàkkaarloog doomam Bugaan. Mu ngi wax léegi Waali ni ko: yow yaa ñàkk sa yaay, yow yaa ñàkk sa xarit. Ñaa ko yow yaa ñàkk sa yaay, yow yaa ñàkk sa xarit, ndax mooy sa féete. Bugaan nee na nañu ko dimbali, ñu may ko yaay jaaga ak Waali ñu toog. Nañu leen may ñu toog, nañu leen may ñu toog, ñu toogoon fii, ñu may yaay jaaga mu toog. Sëñ Xaadim Samba ngi nii moom itam. Sëriñ Dame Diouf Lambaye yegsi na. Sécurité bi ngeen jàppale ñu rek. Bugaan xalifa bu Canaba, sa papa itam mu ngi nii di yegsi, ñu bàyyi ko rek mu toog ànd ak doomam nag Anta Babacar, muy kenn ci baayam, taxaw taxawaayu jigéen waaye taxaw taxawaayu góor, am jom, bëgg réew mi, moo tax mu jël loxo dugal ca. Yàlla ko Yàlla jàppale. Moo yegsi nag, mu yëkkati Yàlla teg ko ci loxo Bugaan ak njaboot gi yëpp, ànd ak doomam Anta Babacar ak ñu koy jàppale ñëpp, ñëw indi jàll teg ko ci loxo papaam Bugaan. May ñaan nañu ma may tuuti waa Sen TV yi, bëgguma kenn waxaat lu dul dañoo jaale si, ndax ñoom ñii dañuy ñàkk seen patron Seynabou. Nañu ma may waa Sen TV yi ñëw ci kanamu sëriñ bi jaale.
Moom wax nañ ko depuis sànq sax, annoncé nañ leen.
Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement général. Bouteille sirop bi 25 000 francs lay jar. Vainqueur am na tamit poudre, 10 000 francs lay jar. Am na tamit poudre bu 50 000. Da ngay doon vainqueur par force. Vainqueur ca kër ga, yaa fi mën, yaa fi ne, yaa jël coupe bi, yaay vainqueur. Vainqueur am na tamit pommade ak huile à 55 000 boo xam ni day gën a guddal. Vainqueur daal mooy premier remède pour homme, gën ko may doole. Góor gu am doole te yéene la ko dee ko ba max. Vainqueur mën nga ko commander marché Dalifort ci tali karo bi, 33 893 50 72 wala 77 467 87 87 wala 77 449 45 45, wala ngeen topp ñu ci réseaux sociaux yi, Instagram, Facebook, TikTok. Vainqueur. Produit yi ma la wax yépp, garantie, satisfait ou remboursé léegi léegi.